La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la
Maanaam donc say taalibe ñoo lay siyaare si, di ñaan Yàlla nag nga yàgg fi lool te ànd ko wér. Ñu yàgg laa siyaare ci at mu yees mii, mu doon ay ati at yoo ànd ak wér ak fekkee tal, yàgg la wee fekk nga yàgg na koo nangul. Sëñ Fallu Kan mii nga xam ni daayira kennal maam si Ibrahima Fall te gëm ko, di ko liggéeyal te wóolu ko, ñooy fedd rek seen pos-pos ak a yeesal seenu taalibe, te fas yéene lépp loo xamante ni ñëw na ci seen loxo, ñu fexe ba teg ko ci loxol maam si Ibrahima Fall rek, te yoway maam si Ibrahima Fall. Ñu jógee nag sow Tëngéej ak Ndakaaru ak la ko wër, ñu indi woon addiye. Addiye yi nag Fall xeeb nañu ko lool, ndax leen lu ñu indi benn rek yéene nañu junneem, seen kattan na ci yëggagul, waaye xam ne boo leen ñaanalee seen kattan dina ca yegg. Ñuy sàkk ci ak ñaan nag Fall, ñaanu yokk fan wu gudd ak wér ak tal ak mën a xiiwal. Ay ndaw lañu nag, ndax fi ni ñoom ñii boo ci xoolee ko ci romb 30 at daanaka day néew lool, waaye seen pos-pos nag yóbbu neen ca pos-pos mag ña, ndax bëgg nañu sama am te xam nañu ni yow si seen maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Bi ñu ñëw nag ne lii nag dañ la ko nuyoo, moom mën nga am nuyoo la, waaw, tegal ko noonu nii. Waaw, loolu am, waaw. Addi ji nga xam te nag moom la ñu waajalan def ko addi yi, addi dongo, dañoo wax ni bi ñu indi nañu ñetti saakuy suukar, bokk na ci addi ji mu nga nee toog, ñu indi 20 kilo café ak 8, moom tam mu ngi nee. Waaw, maanaam ñebbe ñu indi ci ñetti siwoy ñebbe, ñetti siwoy sëb, moom tam mu nga nee. Keccax ñu indi dàmb ak keccax, moom tam mu nga nee. Tige dege ñu indi siwob tige dege mu nga nee. Léegi muuraake ñu defan ci 20 siwoy muuraake ak 8, mooy siwo yi tege nii. Mu aman nag ndimo 10 xeeti ndimo ak ñaar, ndimo bu ci nekk 8 mètre la. Waaw, 10 xeeti ndimo ak ñaar, ndimo bu nekk 8 mètre la. Maaye ni ginnaaw bokkul ak li ngeen di nuyoo, tege leen ko si te moom mu fekk bagage ba mu nga nee. Lat koleñ ñu indi ci ak carton, moom tam carton lat koleñ baa nga nee. Waaw, menthe fraîche moom juróomi paquet yi menthe fraîche lañ ci boole, maanaam boole ko ak yéene nag joo xamante ni am na tàmbali waay, waaye amul ab yemuwaay. Di ñaan ci barke maam si Ibrahima Fall, mboolem lu ñu fi indi muy ab lim yooyu yan nañ ko doole ci say at rek, te mu ànd ak fekkee ko tala ko man. Waaw, sëñ Fallou Kane mu ànd ak njaboot gi mu àndal jóge saw Te di soññ boppam, di soññ njaboot gi rek. Noo ngi nii Fall, ànd nañ ci seen ñoom seen wajur laa waaye ak sa dongo bii rek moo tawaa Sekk Baay Fall di la jot nuyu sëñ bi, sëñ Amdi Xadi Fall, sëñ Asan mi ngi lay nuyu bu baax a baax, fu mu toll di la ñaanal, di la ñaan loolu, ndax kàddu ga man lañu koy jox. Te lépp lu ñuy liggéeylu bala moo tàmbali, maam làmp danaan sëñ Moustapha, sëñ bi nee na nga nuyul ko mbooloo mi. Su ma ko nuyulee mbooloo mi, mu ni bala ngeen a tàmbali na ngeen fosal sëñ Muntaxa, fosal sëñ Amdi Xadi, sëñ Amdi Xadi Fall mu sëñ Moodu Fall Mbenda. Waaw, wax naa laa mii na ci soxna su tedd sa rek, ca yaa xadi mu tedd ma, yaa xadi ñang. Moo tax ma ne sëñ Amdi Xadi su ma ko waxee rek, waaw, looloo tax ni su toujours sëñ Amdi Xadi Sëriñ Asan day wax ni nañ ko nuyu sëñ Muntaxa te ñaanalal ko, te nuyul la ko, te ñaanal la ko, doog koo ñaanal. Suñu ko ñaanalee, suñu la ñaanalee, ñaanal sëñ Muntaxa, ñaanal ko ni lu nu bëgg ci suñu bopp nu ñaan ko. Bu boobaa nee na na ngeen ci am yaakaar. Kon mi ngi lay ñaanal, mi ngi lay ñaan loolu. Kon nag Fall, loolu daal moo doon tànk yi. Jërëjëf, ñaan fan wi gudd ànd ko wér ak wér la.
Nee na tamit liggéey bi, sëriñ bi nee na gis na ko. Sëriñ bi nee na liggéey bi mu gis nag, nee na liggéey bu sëriñ Touba la ak maam Cheikh Ibra Fall.
Kon nag lépp li ngeen yéene.
Nee na kon lépp loo xam ne yéene ngeen ko.
Te bëgg ko.
Te ngeen bëgg ko.
Yal na ko Yàlla may.
Yàlla na leen ko Yàlla may.
Te may leen ak wér.
Te Yàlla may leen ak wér.
May leen fan wu gudd.
May nu fanu gudd.
Musal leen ci am ndog.
Te ñu musal ñu ci am ndog.
Lépp lu nga bëgg liggéey it.
Nee na lépp loo xam ne bëgg nañ koo liggéey it.
Ci te muy jàmm.
Te muy jàmm.
Yal na ko Yàlla yeggale jàmm.
Yàlla na ko Yàlla yeggale ak jàmm.
Lépp lu ngeen ci bëgg.
Nee na lépp lu ngeen ci bëgg.
Yal nañ ko am.
Yàlla nañ ko am.
Maa ngi leen di sant.
Sëriñ bi nee na ma ngi leen di sant.
Maa ngi leen di gërëm.
Ma ngi leen di gërëm.
Sama xol sedd na.
Nee na it xolam sedd na ci liggéey bi.
Liggéey bi sedd na, sama xol sedd.
Nee na liggéey bi xolam sedd na ci.
Jërëjëf.
Jërëjëf waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi tuub tey jéggalu bu baax a baax baax kàddu yi, ndax sëriñ bi bu waxee rek lépp mat na. Kon sëriñ bi xamal na leen seenub liggéey, nangul na leen ko nangu bu wér céeng, ñaanal na leen itam. Kon kàddu yi mën naa doon kàddu yu gàtt, muy sant rek te doole santaat bu baax a baax. Lii sant bi get mooy pas-pas bii ngeen am, yal nañ ko Yàlla ak sëriñ bi téyel ba liy yéene ji ak bëgg gi ngeen matale ko, di ko di fa fekk sëriñ bi, di ko jébbal, ab xolam di sedd, seeni xol di sedd, ak mboolem jullit ak mboolem taalibe bu ngeen àndal. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax, ndax lii kat pas-pas bi ak yéene ji dara desu ci gannaaw, ndax lii ci wàllu boppam doonu tey dong, doonu tey dong. Fa ngeen sosee li nga xam ne mooy daayira bi ba léegi, muy ca sëriñ Seex Jëmb ba fii ngeen toll, tànki gannaaw amu ci, tànki kanam rek moo ci nekk. Loolu nag pas-pas ak yéene moo tax muy dox ba nëgëni. Yal na leen Yàlla lafal cat, yal na leen Yàlla guddalal seeni fan, yal na leen Yàlla ak sëriñ bi dëbb kàttan ba li yéene ji ngeen mën ko matale bu baax a baax a baax. Sëriñ bi nag xolam sedd na, xolam ñëpp ñi nga xam ne itam ñooy njaboot gi teewe ko, yore seeni bët, yore seeni nopp, gis nañ ko, xam nañ ko, ñoom itam ñu ngi leen di ñaan bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, na ngeen nu baal àq. Wasalaam.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.